Soxna Mimi Touré yëkkati na ay kàddu, jël pilimam, la muy wax ñor ko lool, mu ne Ousmane Sonko daal na bàyyi xiifal bi, ndax xeex moom balaa neex nit ki am kàttan te tal ko, te nee na xeex bi nag li mu des dafa bari, waaw.
Waaw, man de xaaruma ko foofu.
Foo koy xaar?
Mu samp ay laaj.
Laajal.
Ana waa Y'en a marre? Waa Y'en a marre ana ñu?
Ñu ngi fi.
Ana waa F24?
Ñu ngi fi.
Ana jàmm gën troisième mandat?
Ñu ngi fi.
Ana suñu waa quatre, suñu waa xuma samay 400 000?
Ñoo ngi fi.
Ana ñi nga xam ne ñooy def place de l'Obélisque, lu xew ñu wàcc sa terrain bu woote place de l'Obélisque di doxu ñaxtu. Ñooñu la war a wax ni leen ana ñu, génn leen jàpp ay dati doxu ñaxtu sa place de l'Obélisque, dugal recours, bu ñu leen teree ñu bàyyi. Mais ay recours ay kii dafa war di am.
Ay lan?
Dañuy war di jàpp par àjjuma ñu jàpp doxu ñaxtu, daal di bind préfet, bu leen préfet nangu.
Mais ñu ngi koy def te mayuñu leen, Assane.
Defuñu ko. Mbirum Sonko mi.
Mais ñaata lañ fi andi?
Man mbirum Sonko mi gisuma kenn ku ci def doxu ñaxtu. Ñëpp a ngi ni tekk.
Ok.
Ñëpp, ñëpp, ñëpp.
Maanaam xale yi doo nga doon wàcc.
Ma ne xale yi sax, waxuma xale yi, mais ñoom ñii organiser ay doxu ñaxtu dem place de l'Obélisque daal ni Ousmane Sonko mi ngeen téye, bàyyi leen ko mu demaat këram, wala Ousmane Sonko libéré leen Ousmane Sonko. Waaye Waaw, wala ñëpp a ngi kom ma ànd mel ne lu si kontaan ni ci Yàlla di tekkaaral.
wala ngeen àtte ko moo xam fu mu féetee.
Léeg-léeg nga gis ko bind si paasam teg texte bu ndaw bàyyi noonu, ñaan diw diw wax na ci. Li ñu war a def mooy dugal demande si préfet ni ko dañoo bëgg a def doxu ñaxtu wala dañoo bëgg a def benn sit-in pour Ousmane Sonko. Dañ ko war a def. Bu fekkee mënuñu ko, man ma jéem a taxawal loo xamante ni ñun danañ mën a dem dugal, bu ñu mayee ñu daal di taxaw xamal ñu Ousmane Sonko mi ñu téye. Ñu ngi ñaan ñu bàyyi ko, waaw.
Yow.
Waaw.
Yow looy dugal, sitting wala dox ñaxtu?
Place de l'Obélisque ma am autorisation pour taxaw fa woo ñi nga xamante ni bëgg nañoo doxu ñaxtu ni, ndax jàmm gën troisième mandat. Lii war na see mën a taxaw. Jàmm gën troisième mandat, mun leen bàyyi naa troisième mandat, kuréel ga tas na.
Waaw, kon Mais déggoo ni mu tudd troisième mandat.
affaire dafa yomb quoi. Jàmm ko gën. Mais lii kay lii nag lii xew duñ ci wax. Lii tay heure bi war naa fekk kuréel yu bëri taxaw ci mbir mi, kuréel yu bëri nag. Ndax fi ne nii samay 400 000 kuréel taxaw na. Ndox mi manqué na, kuréel du taxaw. Ceeb manqué na, kuréel du taxaw. Ñi ngi jàpp nit tëj, kuréel du taxaw. Moom daal ay détails yu ñàkk fayda la ñuy taxawal ay kuréel naan dañuy doxal ay doxu ñaxtu. Mais lii buñ si doxu ñaxtu, képp ku fi taxawalaat ab doxu ñaxtu place de l'Obélisque, man ak moom la, mais du moog gouvernement bi, du moog préfet.
Looy def ak ñoom?
Xam nañ ko, dinaa ko xam te dinaa ko leeral. Joxe.
Assane, tey da ngaa ñëw ak yaramu tàng jër de.
Waaw, lii moo dul yoon.
Maanaam daal ku doxul ci lii loo fi taxawalati yow nga dugg ci.
Waaw, loo fi taxaw duñ taxaw te loo fi woote duñ ko lijjanti. Nañ taxaw ci lii suñu waa ji fee mu nekk, mu jóge fa dem këram, buñ ko soxlaa woolu ko.
D'accord, jërëjëf Cheikh Diop, ma nga ci tali bu bees, nee na soo ay bu nuyul waa tali bu bees, maa ngi nuyu ñëpp, teg ko sa loxo. Paala ma nga fa, nee na merci Assane. Alaaji, ndax da ngay séddoo ko Assane ci li mu wax ci Mimi Touré, wala da ngay jàpp ni Mimi nag Ousmane Sonko dégg kàddoom gi, maanaam lekk ak naan ndax mu dëgër mën a xeex?
Waa, xam nga xeex dafa doy. Xam nga c'est que mbiru grève Ousmane Sonko bi da nga ciy dégg ñi ay version yu wuute yoo xamante ne bi bu njëkk dañ ne Ousmane dafa def grève de faim. Ñu déggaat benn audio boo xam ne mi ngi wane ñu ne Ousmane Sonko defut grève de faim, waaye dañ ko bëgg a forcer seen lekk yi la bëggut a lekk.
Audio sax kii mi ngi soon wax Baye Mbaye, xam naa après ne dina la expliquer. Ndax kiñ ko jiiñ ana xuma.
Waaw, dañuy soxna Ousmane Sonko la.
Nee du moom.
Moom waaw, pourtant programme naa ko victime di net.
Ah, kon baax.
Yaa ngi dégg. Mu mel ni wax yi wuute nañ. Déggaat naa fi ministre bi ne Ousmane Sonko ndékki na, naan na kafe. Ñu ñëwaat déggaat waajooj naan Ousmane Sonko mooy Ibrahima Sall.
Ñu lekk na beñe.
Lekk na beñe, def na lii, def na laa. Xam nga maanaam wax yi daf cee bari. Maanaam dafa am, daf cee mel ni dafa am wax yoo xam ne.
C'est-à-dire combat bi ñi ko yanoo bari.
Waaw, c'est que dafa am combat, dafa am wax yoo xam ni dafa mel ni pour jéem a nasaxal li nga xam ne kii, parce que man bi ma ciy considéré rek mooy El Malick li nga xam ne moom lay bind. Man jàpp naa ni ci boobu daal mooy bi nga xam ne moom lay, bi nga xam ni mi ngi wax ne amal na grève de faim depuis fi mu toll nii, defe naa ni war naa mat ay 17 jours ah. Yoo xamante ne bi amal na ko. Xam nga combat nag Assane dafa nekk loo xam ni tey Mimi bu tëbee rek ne Ousmane Sonko bàyyil, jàpp ma ni Ousmane Sonko mën na tëb tëb rek bàyyi. Parce que boo seetee ñi muy xeexal ci li nga xam ni mooy grève de faim bi, ñoo la gën a tiit ci jamono jiñ toll nii. Maanaam mbir mi day toll foo xam ni ci hésité lañ nekk ndax dana bàyyi wala du baax. Léegi su bàyyee lan lay gañe?
C'est que loolu ngay tegaat ci balance bi quoi.
Su bàyyee.
C'est que fi mu toll nii, su bàyyee grève de faim bi, lan la gagné? Toog nag 17 jours après mi ngi lekkaat. Léegi après lan la gagné?
Ok, waaw, xiif bi mu xiifal bi paas.
Lan la gagné quoi, maanaam après lan la gagné?
Ok.
Donc day mel ni te et puis les autres dinañ utiliser loolu, toog ci plateau yi dénigrer encore ki nga xamante ni ki mooy Ousmane Sonko, daal di wax ne mi ngi nii, barki Dembo Ndiaye la ko fi jéem a essayé, mi ngi nii, gis nga ko fi mu mujj. Te bu boobaa dañ lay wax ne la dinañ la indil sax le cas Pape Alé, ne la Pape Alé moom mi ngi noonu, gis nga moo ko gën a gëm kii yeeg et cetera.
Ok.
Maanaam dafa am feneen foo xamante ni fii fa lañ kii. Donc man jàpp naa ni jamono ji loolu du conseil bu baax, parce que mbir mi du Ousmane Sonko. Boo yóbboo mbir mi ci Ousmane Sonko rek du foofu.
D'accord.
Maanaam ñi ko téye foofu ñooñu ngay waxal. Ne leen kii kat dafa am lu muy peser ci Afrique, waxuma Sénégal. Ne leen kii waru leen a seetaan, parce que defe naa ni comme Alioune Tine wax na façon wax yooyu. Donc mbir mi boo ko yóbboo ci Ousmane Sonko, na bàyyi balaa nga naan naam ne fa. Yaa ngi dégg? Dañoo soxla say force wax la yoo xamante ni, mais waa ji bu bàyyee loolu rek sànq na boppam.
Waaw, mais Alaaji, bu ko bàyyiwut it leneen mën na ko cee fekk.
Waaw, mais leneen, xam nga àddina.
Waaw.
Àddina moom ma wax la leen.
Waaw.
Nit ku ne ça dépend ci li ngay def fi nga ci toll.
Waaw.
Xam nga nit ñi, man jàpp naa ni balaa ngay jël dogal, wax ni yaa ngi jël dogal def nangam, natt nga ko ba xam ni pare nga pour yegg ci fenn fi.
Waaw. Waaw. Waaw, mais Alaaji, mën ngaa jël dogal, mais bul xam lu la ciy fekk, te la la ciy fekk nag Ousmane Sonko, c'est-à-dire ñiy wax dama jàpp ne dañoo jàpp ne Ousmane Sonko ay millions yi doomi aadama ñoo ko yaakaar.
Waaw, looloo war a tax nag mbir mi.
Te bàyyi, waaw, te bàyyi lekk ak naan googu Alaaji mën na am ay conséquences.
Waaw, moo tax nag kenn warta wax. Moo tax nag fi mu toll nii, xam nga tey gis nga son bu.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Abdoulaye Wade def na fi grève de faim.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Mais 17 jours dafa ëpp.
Waaw, mais bi mu defee grève de faim, waaw, mais c'est parce que Abdou Diouf teggi na tànkam, xam ni lii warut.
17 jours. Waaw.
Comprendre nga? Leader d'opposition bu toll ni Abdoulaye Wade toll, am na foo xamante ni fii yow waru faa yegg ak moom. Abdou Diouf xam na nu mu doxalee ba génn ci situation boobu. Tey li tegu woon ci ndodd Abdou Diouf tey moo tegu ci ndodd président Macky Sall.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Parce que tey jii fii mu toll waru fi woon a yegsi.
Ok.
Waruñu woon a yegsi ci nangami jour ñu koy lim naan 17 jours yoo xam ne Ousmane Sonko mi ngi koy grève de faim.
Waaw. Même
Te dinaa la xam, man jàpp naa ni yëf yi toll nii, gëwuma Ousmane Sonko di deltu ginnaaw ci li nga xam ne mooy mbir mi, parce que su deltoo ginnaaw son bu dafa am loo xamante ni bi après mooy ñëwaat.
mooy
Donc fi mu toll nii, man dama jàpp ni képp koo xamante ni kii tey kilifa nga, war nga dem ci ki nga xamante ni kii moom nga war a waxal, nga wax ak moom.
Alaaji, kew kenn da koy ñaan ba mu bàyyi.
Waaw, mais moom lañ war a waxal nag, parce que da lay wóor ne la kii amul beneen moyen, benn moyen bii rek la am, muy moyen de pression bii nga xam ne moom la am.
Alaaji da ko kenn du ko ñaan mu bàyyi. Non, non. Waaw.
Te gis nga son bu loolu moo tax nag may wax ni génn nañ terrain politique, léegi ci terrain leneen lañ dugg. Te nag waruñu koo génn. Dafa am foo xam ne buñ ko génnee, maanaam franchir nañ ligne yoo xamante mooy ligne rouge, te waruñu ko romb.
Waaw.
Parce que lépp loo gis, gis nga yépp loo gis ci àddina ay message.
Kon da nga jàpp ni lii nekkatul politique. Lii nekkatul politique kon.
Waaw, mais message la.
Ok.
Grève de faim message la boo xamante ni bi yaa ngi koy lancer sa kii. Yow it kooku tamit daal di nattaat mbir yi ci boppam, delloo la tamit li nga xamante ni bi mooy yenn yi, comprendre parce que am na yeneen taxawaay yoo xam ne mën nañ ko taxaw.
Waaw.
Parce que mën nañ wax bañ a expliquer, mais grève de faim, ñu ne bon, kii kat grève de faim na, léegi nañ ko may liberté provisoire.
Waaye léegi waaw.
Yaa ngi dégg? Nañ ko may liberté boo xamante ni bi mu dem këram, ñu toog di contrôler, mais mu dellusiwaat ci kii bi, parce que loolu mooy li nga xamante ni bi moom la mooy li war a am. Mais di ko seetaan maara day taali, Yàlla nañ ci Yàlla ki bu leneen xewee musiba la.
D'accord.
Te waruñoo yegg foofu.
Waaw.
Kon defe naa ni man ki ñu war a waxal fi mu toll nii mbir mi yëpp mooy ki nga xamante ni kii mooy président.
Waaye léegi ak waaw. Waaw, léegi ak li nga fi wax lépp ni bi ngay commencé wax nga ba tudd fi ministre bi li mu waxoon ci café gi ak beñe bi.
Parce que tamit
Café gi.
waaw.
Am keneen ku ñëw koo xam ne moom bañ ko jàppee la wax néeg bañ koy dugal nam mel. Muy Ibrahima Sall. Yanoon na combat bi loolu fan yi ñaar ba kër gi nee na lekk na beñe. Léegi bu ñuy dégg Ousmane Sonko xiifal na 18 jours te El Malick moo koy wax. Kee jaar fee naan lekk na beñe jël na lii.
Waaw, mais c'est que ñooñu di wax, man ñooñu considéré wu ma leen quoi.
Mais
Xam nga Ibrahima
Am na xam ne doo leen mën a kii.
waaw.
Sall mënut a bàyyi ba Ousmane Sonko dugg prison rek mu yenu ko.
Mu yenu combat.
Man xam nga mu yenu combat bi quoi, parce que moom it bon combat bi fi mu ci duggee, xam nga bon di ñu wax ay wax yoo xamante ni bii mooy loolu. Xam nga tey jii moom ñi ngi wax naan am na wax boo xam ne moo ko wax, waaye Sénégal bi wax na ko, ñu bind na ko, ñu jàpp ko.
Waaw.
Waaw, léegi waa Sénégal ñoom li leen jaaxal, lu tax ki ko wax moom kii wuñu ko, ki nga xam ne moo ko bind rek ñu daal di koy woo.
Waaw.
Xam nga yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne bi doo comprendre yëf yi la la. En tout cas daal li am solo man mooy jamono ji ñu toll nii tembe, président Macky Sall war na xoolaat xam ni réew mi kat ci ay loxoom la ne.
Ok. Aywa.
Moom lañ ko teg ci ay loxoom. Am na problème yoo xamante ni bi moom moo ko war a régler.
Aywa.
Waaw.
Mi ngi noonu te Ibrahima itamit mu arrêté kilifa yi muy attaqué des fois. Ousmane Sonko mosul santaane loolu. Nekk na ci jafe-jafe ba ni mu duggee prison mosul attaqué benn kër kilifa diine. Am na yoo xam ne boo ko dee defal léegi dañ lay maanaam dañuy jaawale ndax Ousmane Sonko ngay liggéeyal wala koy liggéeyal. Képp kuy attaqué kilifa diine moom di défendre Ousmane Sonko, jàpp ma ni da nga koy liggéeyal, parce que am na luñ koy tuumaal ni moom la. Nga koy xeexal naan waaw kon Sénégalais yi fonk leen seeni wajur, bu kenn demati ci kër kilifa diine yi duñ nangam. Loolu ak tooñ la, te nit di tooñ yemal ci détenu yi nga xam ne di nga leen défendre. Te defe naa ni lu mat ñaata mille et quelques détenus ñu ngi fi.
Waaw.
Mu yanu Ousmane Sonko rek.
Waaw, war nañ see sóoraale.
Natal détenu yi.
Waaw.
Voilà.
Te Ousmane Sonko moom daanaka sax fi mu ne nii xeexal boobu ñu koy xeexal lam sa man bëriwut. Ousmane Sonko wax naa leen ko, xeexal boobu amul benn njariñ.
Waaw.
Gone ya nga xam ne ñu ngi leen jàpp nekk fa, ñooñu lañ ko war a gën a leeral nañ fay nekk ak di wax nañ fay demee. Te kilifa yi diine yi moom kenn mun leen a xaajale ak ñun.
Mooy gis nga sooy bu gis nga àddina dafa am loo xamante ne bi gis nga esprit bu xasee ba dugg ci nit, dafa am yoo xamante ne bi boo ci toppee xeex bi, maanaam du renoncer yenn yi quoi. Xam nga tey jii maa ngi doon pourtant tey rek maa ngi koy nettali kii di ko nettali histoire William Wallace. Nga xam ni diggante yi nekk, nga xam ne anglais yi ni ñu de noté woon écossais yi, nga xamante ne bi tey anglais yi boo écossais yi mësaan a takk jabar sax, balaa muy sëy ak jabar ji anglais yi nekk foofu ñoom ñooy sëy ak moom ba pare. Ñu nga soog a kii ak moom. Léegi moom bi mu ñëwee takk jabar yooyu yëpp daf ko bañ. Léegi nag di xeex yenn ñi nga xam dañ leen defar ay privilège muy noble yi, maanaam ci biir écossais yi dafa am ñoo xam ñooy ay noble, ñu leen di daggal ay suuf ak yooyu, ñu nangu yenn noot yi. Moom William Wallace bi mu bañee noot gi, bi ñu demee ba koy rey ba teg ko, benn baat rek la buur bi bëggoon a dégg mu def ko, muy lan? Daal dee jéggulu, comprendre nga? Mais mu wax ne liberté, ñu faat ko. Mais biñ ko faatee, ña nga xam ne bi ñoo nekkoon foofu genn wàll gépp yëg nañ ni lii kat dafa nekk loo xamante ni bi lu ñu war a xeex la.
D'accord.
Nga xam ni écossais yi fa lañ jaaree, maanaam bu defutoon loolu, bu demoon ba kii mu découragé, am na loo xamante bi da koy rey.
Aywa.
Te mais après li nga xam ne reyu ko moom mooy li nga xamante ni bi tey moom moo yóbbu Écosse ba ñu mujj xeex ba jël si nga xamante ni bi mooy seen loolu.
Macha Allah.
Donc pour te dire que ni am na yoo xam ne kenn waru ko loolu rey quoi.
D'accord.